Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare. Dama yeewu léegi-léegi, ku gis sama kanam gi xam ne dama doon nelaw. Jot ci benn vocal ñu naan ma: Boucher, lu tax waxagoo ci bisu Sidi Diop bi muy tëgg Bercy Cap Vert le 7 octobre fële ne la ca monument de la Renaissance? Yow mi ma vocal, ma lay yëgal ni nan laay promowee loo xam ni ci lan laay bàyyee sama temps yëpp di wax ci loo xam ni déjà promo ba ëpp na doole waa Sénégal képp, promo ba waa Europe ak Asie, Océanie, fépp xam nañ ne Sidi Diop mooy tëgg le 7 octobre fële ca Bercy Cap Vert, ñu naan ko monument de la Renaissance. Ba man mii di wax ak yéen, mu jaral ma ma wàññi sama billet pour ñëw fekkee Bercy boobu, ndax Bercy Cap Vert boobu ca monument de la Renaissance le 7 octobre, ku ko tardé mooy tardé nga loo xam ni sa àdduna ak sa àllaaxira doon na ko daboot. Léegi bis yooyu lan laa ciy wax? Dafa am ci bis yu may wax ak yu ma dul wax. Bis boo xam ni jaay na boppam Sénégal, Ndakaaru, àdduna, autorité yëpp bëgg cee dugal seen xaalis, ndax xam nañ képp kuy jaay produit ci bis boobu nga ko mën a jaayee, muy Bercy Cap Vert bi. Bercy Cap Vert war a am le 7 octobre. Sidi Diop war koo tëgg, yëngal ko. Daaw mu def ko Iba Mar, ren mu yóbbu ko Bercy Cap Vert, yóbbu ko monument de la Renaissance, mu war a doon le 7. Àdduna bépp di ko laam-laamee, foo tourné waa suba teel, Matar Diop suba teel, ndaanaan yu mag yëpp dugal ci seen loxo. Nga xam ne Bercy boo xam ne la Sidi Diop ci boppam promo bi da koo ëpp doole fi mu ne nii, ba ma dégg ne da koo ëpp doole, ba àdduna bi yëpp xam ne da koo ëpp doole. Foo tourné Bercy Cap Vert, Bercy Cap Vert, Bercy Cap Vert, Bercy Cap Vert, mu war a doon monument de la Renaissance le 7 octobre. Ngeen bëgg ma wax ci lan laa ciy wax? Genre bis yooyu lu ma ciy wax? Bis bu jaay boppam ba àdduna bépp bëgg koo fekkee, nit ñi di dagg billet fu ne, mu doon Bercy vacances, mu doon Bercy bii daanaka jeex na daanaka. Léegi loolu lan laa ciy wax? Le 7 octobre ñëw na, affaire bi jaay na boppam. Sidi pare na, sañseem yëpp jënd na ko, dégg naa ñëpp. Matar Diop suba teel pare, waa suba teel di waaj.